Salaamaaleykum mbokk internet di Seneweb, ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee, rafetlu seen ànd ak ñun. Tey jëlee seen taxaw seetlu comme ni ñu koy faral di amalee ci waxtu wi li dañoo fas yéene rek tënk ko ci lu ñëwal ñetti ponk. Daanaka ci ñetti ponk yi la bu ñu yeboo ne ñaari ponk yi ñoom ñoo bokk sax benn mbuus boo xamante ni fa la ñu nekk, mu di lu ñëwal li nga xamante ni moo di sax taw bi ak li nga xamante ni moo di foudre yi ñi nemmeeku ne daanaka dellu si waat na fii ci Sénégal. Beneen ponk bi di wax ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram, mu di doomu sénégalais bi leen, ndawu sénégalais bi leen nekkoon foofu la ci Ligue 1 ci fa li nga xamante ni moo di ren, moom nag war a dem fa la nga xamante ni moo di ci Chelsea. Ci ñetti ponk yi la kun nañ koy doore rek ak lu ñëwal taw bi ak ndox mu bari mi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko mu ñëwaat Sénégal depuis ay bés. Daanaka mu ngi nii diwaan bi nga xam ne moo ci gën a sax nag di am ay jafe-jafe, bokk na ci diwaan ba nga xamante ni moo di diwaanu Kër Massar. Foofu la ñu fa nemmeeku dem ba jéggi dayo, yegg sax ci lool, ndaxte askan wa nga xamante ni ñoo fa nekk ñoom tamit jafe-jafe dëgg la ñu mën am ngir rek amal seen i dundin ak li nga xamante ni moo di seen ay nekkuwaay, ndax li nga xamante ni moo di ndox mi. Ndaxte nag bu ñu yeboo bu baax a baax seetlu xam ne li nga xam ne moo di ndox mi du tey jële rek la dog di gane ci Sénégal, rawatina bu dee na sax ñu ngi wax ci li nga xamante ni moo di ni nga xam ne ni noonu la demee ren jile, wuute lool ak la nga xam ne moom lañ doon xaarandi, mu di nombre de millimètres yi nga xamante ni wàcc na daanaka ci benn li nga xamante ni moo di benn week-end, indi ay jafe-jafe yoo xamante ni métti na lool. Te boobee ba léegi daanaka bu ñu seetloo bu baax a baax, ndox mi mu ngi faral di gën di wéy, daanaka bés bu Yàlla sàkk taw dinañ ko faral di nemmeekuwaat mu dal di ñëw. Li ni mel nag nekk ab jafe-jafe boo xamante ni jural na askan li nga xamante ni moo di jafe-jafe. Waaye li nga xam ne nii mën nañ ko ci seetlu rek wala ñu jàpp ko ci moo di ne comme l'état bu Sénégal dal dina rek réagir ci mbir mi, yëkkati ci suñu koppar lu tolloog 10 milliards yoo xamante ni moom la ne moom lay yëkkati, xaaj ko ci ñaari pàcc. Bokk na ci 3 milliards yoo xamante ni da koy jël jagleel ko li nga xamante ni moo di kër yooyu le ngir ñi dimbali leen ci am li nga xamante ni moo di lu ñu dundee ak loo xamante ni moo di seen ay dëkkuwaay wala yeneen ak yeneen. 7 milliards yi ci topp moom la dal di rek yëkkati dal di ko jox ñi nga xamante ni ñoo di techniciens yi. Loolu yëpp jëm ci li nga xamante ni moo di matériel yi ñu ci war a jënd ak yeneen ak yeneen ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllu wi ni mel, ngir rek ñu fexe taxawu ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci li nga xamante ni moo di mbënd ma mule. Waaye ginnaaw mbënd mi nekk na jafe-jafe dëgg la naam, teewul nag même bu dee wër na sax Sénégal yëpp, am na leneen loo xam ne moom tamit wër na Sénégal yëpp. Te daaw bu ñu yeboo ne jéyee dëgg la fi def, ndaxte lu tolloog 20 doomu aadama ñàkk na ci seen bakkan, mu di lu ñëwal li nga xamante ni moo di wàllum foudre yi. Foudre yi ren ji la dafa mel ni mbir mi dellu si waat na. Daanaka bu ñu yeboo ne taxaw seetlu comme ni ñu koy faral di defee, ñu artu woon nañ ci ñi nga xam ne ni ñoo di l'état bu Sénégal, ndax ginnaaw bu ñu nemmeeku woon ne am na doomu aadama boo xamante ni ñàkkoon na ci bakkanam, dëkkee fële nga xamante ni moo di ca Thiès, ginnaaw boo xamante ni mu ngi doon rek arbitré ab match diggante ak ñi nga xamante ni ñoo di rek ay naataangoom te ñu doon fo di football. Ci waxtu woowule ci la rek li nga xam ne moo di foudre bi dal di ñëw, dal di ko rek faat, waaye tamit dal di laale ñenn ci ay moromam, bu dee na sax moom kenn kese moo dal di rek ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni moo di mbirum foudre boobule. Ginnaaw loole daanaka bu ñu yeboo ne mbir mi dafa dal di rek dàbbaliwaat comme na mu ko arle woon ci atum daaw mi, ñaanuñu ko Yàlla. Waaye ci diwaanu Tambacounda, rawatina dëkk ba nga xamante ni moom moo nekk foofule te ñu koy woowee dëkk bi nga xamante ni moom moo di rek Kër Layen, nekkee foofule nga xamante ni moo di ci diwaanu Tambacounda, moom tamit moo di ci diwaanu Toubacouta, moom tamit dafa dal di rek am li nga xamante ni moo di jéyee bu fa xew. Ñaari soxna si yoo xamante ni dañoo génnoon rek nekk ci àll bi, kenn ki toll ci 25 at, kenn ki am lu toll ci 30 at. Ñoom ñaar ñëpp la rek li nga xam ne moo di foudre bi dal di boom, ñu ñàkk seen bakkan, ndaxte nekk ci àll bi, ginnaaw bi taw bi ñëwee ñu làqatu ci ronu garab ngir rek aar seeni bopp, waaye foofee la leen mbir mi dal di fekk rek faat leen. Kon li ni mel mu mel ni rek jafe-jafe boo xamante ni mën na dellu si waat te mën na jurulaate tamit askanu Sénégal ci li ni mel. Waaye nag fi nga xamante ni fa la ñuy waxee mooy comme na ma ko amale woon ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bu mujj bi, moo di dal di rek artu, waaye tamit di wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci wàllu wi ni mel, ñoom tamit ñu fexe rek yëkkati ci li nga xamante ni moo di seeni gaat ngir rek dimbale ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal. Ndaxte bu ñu demee ko bu baax a baax, atum 2019 li nga xamante ni jur na ko, ñaanuñu ko Yàlla, waaye bu ñu moytuwulee mën na tamit dellu si waat. Nañu ñaan Yàlla rek li nga xam ne moo ci war ci taxawaay ñu dal di ko ci rek yëkkati, ndaxte waa aviation civile bu dee na sax nag li war ci cër pour que ñu taxaw ci, bien vrai ñu ngi ci def seen kéem kattan, waaye lu bare bari dafa am lu des loo xamante ni luñ ci war a mën a matal la. Tey jile bu ñu waxee bu baax a baax, ñu jéem a xam ne li nga xamante ni moo di wàllum foudre, ndaxte waxoon naa ko fi ne da war nañoo dépasser fu ñu nekk benn gox wala benn dëkk di xaar ci l'état bu Sénégal ne lépp moom moo ko war a mën a def. Ndax tey jile zone boo fi mëntu dem, am na ñoo xamante ni am na lu leen Yàlla jox ci cër, kun yoon la wala sax war na mën a nekk kenn ku ci nekk ak fa nga nekk. Bu dee ne sa alal mën na ko, nga daldi ko yëkkati di ci taxawu sa askan, ndaxte kat nag di seetaan loo xam ne mu ngi lor sa askan te yow ci sa jëmmi bopp am nga loo ko war a mën a fajee, kon loolee am na leneen lu ko gën Waaye lu mu ci mëntu doon daal, ku ci ne fa nga nekk te nga am lu ko mën, na nga fexe di taxawu sa askan, mu di rek ay paratonnerre bu ñu ko mënee daal di ko dimbale seen askan, te bañ saa su nekk rek di xaar ci l'état bu Sénégal ngir mu réagir ba li nga xamante ni moo di jafe-jafe wala tiitaange boobule mën a nekk loo xamante ni daal di rek daal di guuxal ñi nga xam ne ñoo di seen ab askan. Kun daal mbir maa ngi noonu le, nañu ci bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moo ñeewal lii di wàllum taw yi wala sax ci wàllum foudre yi. Nekk na ab jafe-jafe te mu ngi wëy rek di def li nga xamante ni moo di ab musiba baabu kumba, te bu ñu moytuwulee tamit mën na gën a pire. Bu ñu jógee ci ñaari ponk yi le, mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu lii di taxaw seetlu, dañ koy ndar keppe ci ponk bu mujj bi mu jëm ci wàllum tàggat yaram. Wàllum tàggat yaram nag, daanaka buñ ko tuddee fi nga xam ni moo di Sénégal, xel yu baree bari day dem ci wàllum mercato wala transfert, mu di jënd ak jaay jëm ci ñi nga xamante ni ñoo di footballkat yi. Waaye nag tur bi ñuy gën a fës daanaka bokk na ci mu di Edouard Mendy, moom mi nga xamante ni moo nekk rek li nga xam ne moo di gardien bu Sénégal. Moom mi le kat nag tey jile ci xibaar yi nga xam ne fës na te ki nga xamante ni moo di ab taskatu xibaar bu fekk baax fële nga xamante ni moo di ci diwaanu Italie, moom daal dina ko fësal, moo di rek bu ñu moytuwulee dina daal di dem fële nga xam ne moo di ci Chelsea. Ginnaaw ay fan sax daal dina fësal ne rumeur la woon, waaye li ni mel mën na nekk loo xam ne day mujj, ndaxte moom Edouard, moom mi nga xam ne moo di Edouard Mendy, tey jële bokkut ci entraînement bi équipe bi nga xam ne moo di Rennes doon amal tey jële. Li ko waral moo dina dafa daal di rek jël li nga xam ne moo di roppalaan daw jubali foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Chelsea ngir rek amal fa li nga xamante ni moo di visite médicale am. Te bu ñu moytuwulee tamit ci waxtu yi la di ñëw mën na tamit nekk loo xam ne lu officiel la ba mu teg ci tamit signé li nga xamante ni moo di contrat am. Li mu gën a fësal nag moo di ne waxtaan ba juboo daal dina am ci li nga xamante ni ñoo di ñaari njiitu club yi, ndaxte daal dinañuy sax génnee ne am na ab somme boo xamante ni daal dina génn, mooy lu toll ci li nga xamante ni moo di 21 millions d'euros. Maanaam somme bi ni mel moom la ñuy rek jëndee doomu Sénégal boobule nekkoon foofule ci Rennes te war a dem fële nga xamante ni moo di fële nga xamante ni moo di ci diwaanu fële di Chelsea, nekk ci championnat Angleterre. Kun daal mu mel ni ne doomu Sénégal yi, bu fekkente ni li ni mel sotti na, te yaakaar biñ ci am moo di di ko ñaanal tamit mu nekk lu sotti, dina bari ay doomu Sénégal yoo xamante ni dinañ daldi rek nekkaale ca Premier League ba, ginnaaw bi ki nga xam ne bokk na ci ki ci gën a ràññeeku di Sadio Mané, bokk na ci tamit Ismaïla Sarr, ba ci ki nga xamante ni moo di Cheikhou Kouyaté, ak tamit mu war a nekkaat ki nga xamante ni moo di Edouard Mendy. Mbokk yi, li moo nekkoon li gën a fës ci seen taxaw seetlu. Ñu jaajëfal leen, di rafetlu seen ànd ak ñun, di leen jox dig daje ba altine incha allah.